Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yan Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Tey nag tan bi ak irshad bi ñuy def moo di xaraamal gi nga xam ne Yàlla dafa xaraamal ci jullit mu ñaaw njort ci mbokkam jullitam. Ñaaw njort ci mbokkam jullit nag mooy nga dëkkal ko ci néeg bu mu dëkkut, mbaa nga seereel ko loo fekkewut, mbaa nga jort ci moom lu la wóorut, te muy njort loo xam ne da koy wàññi, mbaa mu di ko sikkal, mbaa mu yàq ab deram, mbaa mu di ko jural ak noonoog doomu aadama yi, wala muy jur ak xeebeel guy dox digganteem ak doomu aadama yi. Xam nga démb danañ indi sax aay yi. Xam nga démb dañ leen a waxoon ne hadisul ifki ci njortu rek la ko borom tegoon, ndax suñu yaay Aïsatu ba nga xamee ne dem na ànd ak yonent bi ca xare ba, te yonent bi da daan wax benn waaye ne ko ŋàbbal sa giléem gi topp ci gannaaw xare bi bu ñuy ñibbi, ndax dawal yeeg dar bi du ñàkk lu rot, lu rot nga for ko, soo ñu jox ko seen boroom. Yàlla def ñu wàcc fenn di noppalu ba bay dem, yaay Aysatu nag dem ca ginnaaw diin ya di fa dem aaj di am aajoom daal di ko fa lijjanti, ak ca ab ca xam dog fa mu di ko tànn, du ko fi wacc, di ko jëx di ko tànn ba mu koy tànn ba eggal, ñëw fekk na gaa yi jóg nañ ba dem, te moom tegu gaajàngal lañ ko defale woon. Te bu daan toog ci biir teg gi rek waa ji ñëw jóg jël dem, waaye daawul ñëw yurndu ba xam ne ci biiram déet. Yàlla dogal xare ba jóg, waaja ngàbb teg ga dem, ngàbb gi dem ko dem, te Aysatu nekkul ca biir. Ka yonent ba délégué woon nag ne ko del mujj ci ginnaaw, lu rot nga for ko. Muy ñëw ba yàgg mu seen ndaw su muuru toog, mu ne waaw, lii de jigéen la may niru ci yoon wi. Ñëw ba gis ko ne waaw, xanaa kii du yaay Aysatu? Mu ne ah kay. Mu ne ko noo def ba des fi? Mu ne ko sama caqa daggoon ma di ko for, ñu yaakaar ne maa ngi ci biir, ñu jóg ci pënd bi dem bàyyi ma fi. Mu daal di yësal giléem gi, takk tànkab keneen bi ba du mën a jóg. Mu daal di dox fu sori, sukkoon ko ginnaaw ne ko yéegal ba noppi. Yaay Aysatu yéeg ci giléem gi ba noppi, ne ko bismillah, yéeg naa. Mu ñëw daal di ràddi giléem ga jiitu nag di ko womat ba dikk ci dëkk bi. Ca naafiq yi am ko ne ñii de boo demee nangam ak nangam a taxoon ñu des ci àll bi. Kon bokk na ci jikkoy naafiq nga waxal nit jëf ju ñaaw joo xam ne fekkewoo ko, waaye dangaa gis rek ñu dugg fenn génn. Waaw, ndegam ki gis góor gu ngàbb jigéen di ko wommat mu jóge ca àll ba, moom daa gis mu jortu jort ba jortu doole tàbbal ko safara moom. Waaw, nooy déggee rek Baye Moodu ak Baye Cheikh ak Baye Mokhtar de duggoon nañ ca néeg, dégg naa duggoon nañ ci néeg ca Ndar. Ñi ne boo nga ne ah man de jort naa ne ginnaaw dugg nañ ci néeg ba, ah nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam la doon wax, yow fekke woo, gisoo, déggoo. Lan moo tax yow fekke woo, gisoo, déggoo, lu dul ni dañ laa nettali kese? Loo dégg rek ñu nettali la ko te fekke woo ko.
Naka nga ni cey mën a jorte ne bañ ne diw dem na kër diw, duggoon nañ ci ab néeg, dégg naa ñu ne duggoon nañ ci ab néeg, waaw ginnaaw duggoon nañ ci ab néeg nag man yaakaar naa ne nangam ak nangam ak nangam lañ fa doon wax ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu est-ce que diine nanguwu ko? Léegi nag mu des ki nga xam ne moom jortut njort lu ñaaw li waxu ko, waaye daa dégg ku koy wax. Mu ne ah man de gëmuma weddiwuma, gëmuma weddiwuma. Li muy tekki mooy kii de waxal nañ ko loo xam ne yàq na deram, gëmuma ko waaye weddiwuma ko. Gëmuma ko weddiwuma ko li muy tekki mooy gëmuma ne moo ko def de, waaye attan na koo def. Loolu lay tekki. Kon tuumalaat nga waa ji. Gëmuma weddiwuma mooy gëmuma ne moo ko def de ndax wóoruma, waaye man wóor na ma ne kii attan na koo def, man na koo def. Wóoruma ne def na ko déet, waaye man na koo def. Loolu mooy gëmuma weddiwuma. Ci naafiq la bokk nag, ci xeet yi la bokk. Boo jàngee aaya yi nga xam ne moom laa leen doon jàngal démb, dinaa ci teg addis yi tey incha allah. Yàlla waxut ña nga xam ne dañoo gis Aïsatu ci ko gilim ko waaja di ko mat ñëw ñaaw ci moom njort, waaye ña dégg rek ne waaja ñaaw na njort ci Aïsatu ak saaba ba, dégg gañ ko dégg rek, Yàlla ne lu tax ba ngeen ko déggee ngeen taxaw ne loolu du dëgg, lu leen teree ne du dëgg te yéen dégg rek ngeen ci am. Kon soo déggee njort lu nit njort ci nit te mu bokk ci lu yàq ab der mbaa lu yàq ak bokk, Yàlla ne la lu la teree ne du dëgg, yow nga teggi aaya boobu ñëw ne man de duma wax ne du dëgg, duma wax ne dëgg la. Musabsabina bayna zalik, laa ilal muqirrina wala ilal munkirina. Loolu mun na nekk, loolu mun na nekk di. Yàlla dafa wax gaa ya déggoon wax ja naan boo demee mën naa nekk de, ñi naan ah man de wóoruma, waaye daal xam naa ne doy na waar daal, ah man de du ma gëm waaye man du ma weddi, comme ni gaa yi def ci xibaarab Assane Gueye bi rek. Yàlla de leen lawlaa istami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu hadha ifkun mubin. Xoolal ñooñu ko doon wandal, ñu góor ñooñu ak ñu jigéen ñi, ñoom kenn lañ ñaawul ci moom njort, ci Aïsatu ak keneen lañ ñaaw njort. Waaye Yàlla dafa jàpp ne jullit bu nekk ak moroomam benn lañu. Yàlla dafa wone ne boo rafetee njort ci sa mbokkam jullit dafa mel ni yow ci sa bopp nga rafet njort, ndax ñoom wommatuñu giléem, tàddewuñu ca àll ba. Waaye daf leen ne zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran, ndax jort ci sa mbokkam jullit lu rafet mooy jort ko ci sa bopp. Nga dégg ci ne kon nag jort ci sa mbokkam jullit aw ñaawteef moom mooy jort ko ci sa bopp. Te dégg ñaawteefu njax ci ab jullit nga ne man de gëwma ko waaye duma ko weddi, ci naafiq la bokk. Islam daf laa sant nga weddi ko ba nga ci am lu la wóor. Yemu ci de, da ngay jort lu rafet te ña ñuy jort ci ñoom lu ñaaw, te nag doo ca yem, da ngay taxaw ne lii aw fen wu bir la, haasa ifkun mubiin, lii aw fen wu bir la. Da nga koo war a wax ne lii aw fen la, da nga koo war a wax du dëgg ji, da nga koo war a wax. Alxuraan daf ne nga wax ne du dëgg. Ah yow nag léegi su fekkente ni fu aaye jekki nga indi ko, même boo ko mënta tekki ci arabe sax it nga jël ko ci Angleterre wala ci français wala ci espagnol wala leneen, ngay sonn ci diine ngir bëgg nit ñi xam diine. Mu wër ma ne yow aaya boobu moom gis nga ko, aaya bi Yàlla wax ne bu jullit waxee aw ñaaw tiif ci mbokkam jullitam, ñaaw njort ci moom, yow mi ko dégg ba nga ko déggee Dangaa war a rafet njort ca ka ñuy ñaaw njort ci moom, te nga ne lii waa ji wax du dëgg. Loolu la Alxuraan wax. Léegi ki nga xam ne dafa wax ne diw ak diw dey demoon nañ kër sëñ diw, ñu dugg ca néeg ba di waxtaan, man nag jort naa ne nangam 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 lañ fa doon wax, te loola nga xam ne moom lañ jort, moom la waaja jort ne moom lañ fa doon wax, fekkewul, dafa dégg rek. Yow nag nga jóge ca àll ba dikk ne ka lii nga wax dégguma ko waaye duma ko weddi. Fan nga war a mën a féetale sa bopp? Te Yàlla nee na yow mi dégg nit di wax aw ñaaw téef di ko jort ci keneen, bu nga ko déggee yow lu la teree ne lu la teree wax ci ki ñuy jort ci moom ne man de kooku xaw ma ci moom lu dul lu rafet, waaye lii gaa yi di wax de aw fen la, du dëgg. Loolu la Yàlla wax ne nanga ko wax. Lawla istamitumuhu, lu tere ba ngeen ko déggee, zanna al muminuuna wal muminaati bi anfusihim xayran, wayu gëm yi góor ya ak wayu gëm yi jigéen ya jort ci seen bopp aw yiw, moo di jort ko ci seen mbokkam jullit, du ñem ci jort yu war rek de. Wa qaalu asa ifkun mubin, lii gaa yi wax du dëgg, aw fen la. Yow su fekkente ni nee nga gëmuma ko weddiwuma ko, ndax jort ko lu rafet ci sa mbokkam jullit, soo jortal lu rafet ci sa mbokkam jullit da nga koy weddi ba bam lay wér, te gëw ma ne dina la wér ba mukk, ndax ka ko nettali da koo dégg te lañ wax ci biir fekkewu ko. Ba léegi Yàlla waxaat na ci beneen aaya ne lawla istami'tumuhu xultum maa yakunu lana an natakallama bi haza. Yàlla nee na bu ko déggee aw ñaawteef ñi di ko duural sa mbokkam jullit, lan moo tere nga ne man de lii duma ko wax ba mukk, duma mas a wax ne am na. Waaw, aaya bi dafa laa wax ne boo ko déggee na nga wax ne man de lii duma ko wax mukk, duma mas a wax ne diw ak diw de def nañu nangam ak nangam. Boo yemee foofu rek doy na, waaye boo ne waaye duma ko weddi, am naa fiq ngay doon, am naa fiq ngay doon, loolu mën a nekk rek lool, loolu mooy naa fiq ci Alxuraan bi. Man de duma gëm mukk ne lii am na, duma ko ŋaan mukk di ko wax naan am na, loolu la Yàlla wax, yem ci. Yow nga ñëw yokk ci waaye nag duma ko weddi, loolu naa fiq lay tekki ci wolof, loolu moo dégg naa fiq. Dégg nag daa jafe, jàng nag yomb na, waaye ginnaaw Yàlla nee na la soo déggee aw ñaaw téef wu ñuy jort ci sa mbokkam jullit ne lii de man duma ko saxal mukk, duma ko wax mukk, foofu nga war a yem. Waaye boo ne waaye duma ko weddi, am naa fiq ngay doon. Na ngeen dellu ci Alxuraan te laaj yi ñoom borom xam-xam yi, comme ñoom ay docteur Abdoulaye Sané, ay ñoom Cheikh Ahmad Lo, gaa yu bari xam-xam yooyu, nga laaj leen ne ngeen nga yóbbul leen audio bi, nga ne déglul ndongal murit lu ndaw lii li mu wax. Yàlla nee na soo déggee aw ñaawteef ñi di ko wax ci sa mbokkam jullit ne lii de duma ko saxal mukk, duma ko wax mukk, duma ne am na mukk, nga yem ca. Waaye boo ca delloo ne waaye duma ne amut, am naa fiq ngay doon. Dellu leen ci ñi am xam-xam, ngeen laaj leen ba xam loolu boo ko waxee am naa fiq ngay doon wala déet. Boo ne gëmuma ne du weddiwuma ne Yàlla am na de waaye gëmuma ko, ndax nit ñi mën naa wax loolu, weddiwuma ne Yàlla am na waaye gëmuma ko, ndax nit ñi mën na ko wax. Lu tax ñuy wax ci kilifa diine di ñaaw njott ci moom, yow nga taxaw ne man de gëmuma ne am na waaye weddiwuma ne am na. Da nga koy mën a gëm nag doon ab jullit, mbaa nga weddi ko ñàkk doon ab jullit, mbaa mënoo koo gëm mënoo koo weddi, nga doon musabsabina bayna zalika la ilal muminina wala ilal kafirina, te booba ci na munafiquuna ya ngay bokk. Na ngeen dem laaji boroom xam-xam yi, man jànguma dara. Bu fekkente ni li ma wax noonu la, ñoom danañ wax ni sax gi wax na dëgg. Nee na loo ci yem sax da nga cay teg ne caaw kaaw kéef tudd naa sell ak Yàlla, lii moo diw kàcc, lii de fen wu mag la. Waaw, yow Yàlla ne la ne lii duma ko saxal ndax aw fen la, yow nga ne lii duma ko saxal tegoo ci ne ndax aw fen la, nga teg ci waaye nag duma ko weddi. Kooku am naa fiq rek ko koy wax sama gaañ ci xam-xam nag laay wax ak yéen. Waaw, li ma wax kum ci lënt nga dem laaj mu fassiroone yeeg boroom xam-xam yi, ndax ma jànguma dara. Waaye li gën a gàtt rek, boo demee ci usuli yoone yi nee leen saxaluma buddiwuma lan la. Waaw, Gëmuma weddiw ma, ngeen laaj ko, ngeen laaj ba xam lan di wax. Dañ naan da gëmuma weddiw ma ak naafiq la. Kon loolu ñaari aaya la yoo xam ne indil naa leen ko, te jullit ñi war nañ ko setantal. Bu ngeen déggatee ab jullit ñuy wax ci moom loo xam ne ña koy wax day ñaawal dereb jullit ba, te ñoom dañ ko jort waaye gisuñu ko. Am na sax ñuy gis jort waaye ñoom dañu gisut, dégg rek lañ def jort, te la ñuy jort rafetut ci ab jullit. Yow jullit bu ko dégg am nga plein droit ci ne man de lii duma ko gëm ba mukk ndax du dëgg. Waaye boo nee duma ko gëm ba mukk te duma ko weddi ba mukk, sa dund gi yépp ci naafiq ngay dëkk. Léegi nag ma dem ak yéen ca hadis bi ma leen wax léegi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne bu ma soon a dem ci néegub Yàlla bi di ko siyaar yi, da koy wax ne marhaban bika min baytin ma a'zamaki wa a'zama xurmataki walal mu'minu a'zamu xurmatan inda Allahi minki inna Allaha harrama minki waidatan wa harrama min al mu'minina salaasan damahu wa maalahu wa an yuzanna bihi zanna suu'i. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Kaaba ak Makka gi saa yi koy siyaar da ko daan wax ne tatagal naa la ndaw néeg bu màgg, man de gisuma lu la gën a màgg yow néegab Yàlla bi. Ah, xanaa ormay jullit ku gëm Yàlla de orma ma gën a màgg sa orma, ndax yow Yàlla jenn orma rek la la defal yow néeg bi, waaye dafa araamal ci ab jullit yetti yëf. Dafa araamal ci ab jullit deretam doo ko tuur, dafa araamal ci ab jullit alalam doo ko jël, dafa araamal ci ab jullit nga ñaaw njort ci moom. Kon ñaaw njort ci jullit dafa xaraam. Kon diw ak diw duggoon nañ ci ab néeg, boo demee nangam ak nangam lañ fa doon wax, te loola bu sottee doon sikk ci ñoom ña ko doon wax, mbaa mu doon sikk ca ña kañ koy waxal, loolu mooy suu zanni te dafa xaraam. Yow mi ko dégg nag ne gëmuma weddiwuma moom, mën ngaa continuer ci sag naafiq ba ngay gëm mbaa nga weddi. Ibnu Abbas nag nee na ci inna alladina jaa'u bil ifki usbatan minkum yuridu anna alladina jaa'u bil kasibi ala Aishata ummul muminina arbaatun minkum. Waaw, Ibnu Abbas nee na aaya boobu di wax inna alladina jaa'u bil ifki usbatan minkum, usbatun jooju lam sa jublu mooy fen wañ doon fenal Aysa di ñaaw ci moom njortu, ñeenti nit ñoo ko def. Waaye ñaaw njort gi nga xam ne itam am na ci wax ji ñu doon wax, ñetti nit ñoo ko def. Ki ko dégg bind ne boo demee nangam lañ doon def, kenn nangoo. Ka dégg kooka bind mu ne diw de nee na boo demee naan na nangam lañ doon def, mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy man naa am man naa ñàkk de, man de gëmuma waaye nag weddiwuma, kooko mooy ñetteelu gaaya. Ñeenteel ba mooy que ne dëgg la kat, boo mutal duñ ko wax, ndax xam nga ne diw mii moom nu mu toll ci maqaama mos bu waxee wax na dëgg. Mel ni doomu aadama liggéeyi ci entreprise bu mag bu boroom am xaalis, waaye ma ne ndax entreprise boobu xam nga ci lan la sax, lan moo ko suuxat? Xaalis ba bari na rek, entreprise ba mag na, kon gaa yi fa nekk ginnaaw entreprise ba wax mag na, lu ñu wax rek dëgg la. Kon daal xaalis ak daraja ak siiw ak bari mbooloo mooy tax nit doon waxkatam dëgg. Kon islam du bañ borom daraja ji fen di, ndax daraja ji nëbb fen wi. Yàlla Ibnu Abbas wéy ne Yàlla tekke ne laa taxsabu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Yéen ñi nga xam ne dañuy njort ci yéen njort lu ñaaw, te ñi koy njortu amuñu ci lu leen leer, bu leen yaakaar ne njortu loolu aw ay la ci yéen, waaye njortu loolu aw yiw lay doon ci yéen.
Ma nga ca jublu nag yiw la ci yonent bi, di setal ak yonent di setal ak sayyidatuna Aïsa, yiw la ci Abubakar itam mi nga xam ne mooy bàyyi Aïsa, yiw la ci yaayi Aïsa ja ko jur itam, yiw la ci Safwaan ibn Mu'attal ma nga xam ne mooy doon giléem ga itam. Waaye tuuma jooju ngeen di wax yiw la ci kilifa gi ngeen koy waxal, ndax da ngeen koy wax ci ko njort te dara leeru leen ci. Yàlla nag ne li kulli mri'in min ummak maktasabat min al ismi wala si tawalla kibrahu. Nee na li kulli mri'in, képp ku nekk ci yéen, min um ci ñoom, maktasaba la mu fàggu na, min al ismi ca bakkaar. Ka ñaaw njort wax ko am na bakkaar, ka ko dégg bañ ko weddi am na bakkaar, ka ko dégg gëm ne dëgg la am na bakkaar, ka ko dégg ne man dégguma ko waaye weddiwuma ko it am na bakkaar, ka ko dégg nag bëgg mu tasaaroo ñépp di ko dégg ñi di ko jokko jëlaate di wax, kooka itam am na bakkaar. Kooka mooy wala si tawalla kibrahu, maanaam ginnaaw ba ñu tuumaalee kilifa ga ba noppi, ka jël tuuma jooja nag ne maa koy ràngu, maa koy tas ba ñëpp dégg ko, dinaa ko heggale fu ne, ah ma dégg ngeen la diw wax ca diwa, ah journal diw de nee na, ah journal diw kat bu waxee dëgg la wax, ah journal diw sax de diwa ko nettali, ah diw moom it kat bu waxee wax katam dëgg la ndax entreprise bu mag la nekk, ah moom kay day na waar ka, moom kay day na waar, ah man de gëmuma waaye weddiw ma. Ki bëgg ngandal affaire bi noonu, kibrahu mooy riyal xibaar ba di ko jokk jolaate muy wéy di wéy, kooka la Yàlla ne la u azabun azim. Ndegam ki dégg ñaaw njort ci jullit nga bëgg koo tas, bëgg ñëpp jot ko rek, yaa am azabun alim. Ka ñaaw njort ci jullit ba nag ba nga di ko tas, moom lan lay am? Kon lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhada, moom Aysa la, te arbaati shuhada amu ca, te nee na su fekkente ni indi wuñu ñeenti seere ay fenkat lañu. Loolu ca Aysa la ak ña ko doon tuumaal. Waaye ba fii ñu nekk nii, ñi wax xibaar boobu naan boo demee diw ak diw bañ duggee kilifa ak diw ci néeg ba nangam lañ doon wax, fekk indiwu leen ay firnde yu wér péng, ay fenkat ngeen di doon. Waaye nag ña indi firnde ne waxuñu fa loola, ñooñu ñëpp joxe nañ firnde. Ñi bëgg a saxal nag ne wax nañ ko fa, ak ñi bëgg a wax ne man de wóoruma, gëmuma ne wax nañ ko fa, ah man naa am ñu wax ko fa de. Yow itam fekk indi woo seere buy wone ne li nga wax ne mën naa am ñu wax ko fa wér na, mbaa waxuñu ko fa wér na, fekk indi woo loolu ci fenkat yi ngay bokk. Waaye la la Yàlla sant nag boo ca yemoon, loolu lépp du la ca fekk. Lu la Yàlla sant ba nga ko déggee rek nga ne yoo man de lii duma ci sax duggal sama kàddu, lii aw fen wu mag la. Loolu la la Yàlla sant. Kon waroo wax naan mën naa am, mën naa ñàkk, boo demee dëgg la, boo demul du dëgg kat, ah man de duma ci wax, ah man naa ne jamonoy tey ji kay moom ah kee kenn jarate wóolu de, moom kay mu ngoog. Loolu nañ ko moytandiku, ci nifaax la bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah Serigne Jibril ñu ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Abdul Qadir Ñang, di nuyu Serigne Mokhtar, di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye Mbour, di nuyu mboolem ñi nekk ci mbooloo mi, bàyyiwuñu kenn. Wax bu demee ci pénc dañ ko teg ci xam-xam te buñ ko teg ci xalaat. Ndax xam-xam day am ab tiga buñ ko yeew, te xalaat ku nekk day liibar ci wax lu la soob. Nit bu ñu waxee ci moom ci njort, te ki wax la mu wax fekkiwu ko, te kam ko waxal neexu ko ak njobootam neexu leen, Ñu génn ne loolu ñu jort du dëgg. Nit amatul benn xalaat Jibril bu dul rek ne du dëgg. Al muttaba al nu ñu koy waxeeti, al muttahamu bari atayu daan, maanaam nit ki suñu ko tuumaalee ku set la ba ñu indi preuve yu leer nañu ne li ñu ko tuumaal moo ko def. Nañu wax ci ay règle yu nekk ci diine, mbaa ñu wax ay règle yu nekk ci yoonu àddina, te bu ñu wax ci suñ xalaat. Nit bu duggee ak nit ci ab néeg génn, am ku ne man de jort naa ne nangam ak nangam lañ fa doon wax. Ña mbir ma concerné génn ne loolu ngeen jort amut, waxuñu loolu, lii lañ wax. Seen Jibril loo mën a ti lu dul loolu lañ wax ba ngay gis lu leer. Ki toog fi Ndakaaru jort ne nangam lañ doon wax ci néeg ba ca Tuubaa, ña nekkoon ci néeg ba ne du dëgg, waxuñu loolu, lii lañ wax. Waaw, ban xalaat nga ci amati bu dul ni ki am njortam nga ne ko njortu mëne si ci atte? Man de awma ci benn xalaat bu weesu du dëgg. Man nag li may wax ci alxuraan laa koy teg, du dëgg daal laay mën a wax ba muy doon dëgg. Te liy tax mu doon dëgg mooy ki ko jort indi preuve, ndax kim ko jort ci moom weddi na ko, te moom muy jort fekkiwul. Awma ci benn xalaat bu wees du dëgg rek. Man daal fi ma aaya bi teg moom fi laay tege, te bala ma fi du caagee nag ñooy murit, déedéet. Bu daloon ci keneen ku dul ab jullit sax lii ma wax laay continuer. Nit ki daal bu ñu ko tuumaalee day set ba muy wér ne liñ ko tuumaal moo ko def. Tuumaal nit ci jort nag jàngulin ko fenn. Waaye boo nekkoon ci biir kër sëriñ bi, ay nit dugg ci biir néeg bi wax te fekkewoo ko, génn nga ne jort naa ne lii lañ fa doon wax, dañ la wax ne waxoo dëgg. Waaw, noo nekkee Ndakaaru ci sa bureau yor say machine di bind, dégg ne nit de demoon na Tuubaa dugg ak sëriñ ba ci néeg, nga ne jort naa ne nangam ak nangam lañ fa doon wax, kenn war cee mën a am xalaat bu weesu du dëgg. Même ba ko njaboot ak sëriñ ba weddeegul it du dëgg la ci war, ndax dafa jort. Kenn du jort nga seere ne wax nga dëgg ci kaw njortam, déedéet. Kenn mun dem tribunal ñee la waatal nga waat, ñee looy seere nga ne li may seere mooy li kiy jort laa jort ne dëgg la. Xam nga seere kenn du ko def ci njort, déedéet. Te boo nee li kiy jort lay seere ne dëgg la, ñu ne la foo ko teg ba muy dëgg te ba nga koy seere fekkewu ko. Cheikh daal mënta weesu loolu la ñu waxal kilifa ga daal, ndegam weddi nañ ko ak njabootama ko weddi, te ci ndigalam lañ ko weddee. Man mënuma weesu du dëgg ba ñu koy njort di indi dalil ju wér ping. Waaw, bu ñu indee daal ab vidéo boo xam ne gars yi dañoo nekkoon di wax ci loolu, ñu génn ko ne vidéo baa ngi nii, ñoom ñoo ko fa wax. Su boobaa Cheikh Gueye dina ci ànd, waaye feek indi ñu vidéo bu ne fàng ñu ne lii lañ fa doon wax, lu may nit da ko wax ci njort dong, awma ci xalaat lu weesu du dëgg. Te képp ku gëm yàlla te topp li sharia tëral, na nga ànd ci ne lii du dëgg, ndax dañ ko waxal nit te weddi na ko, te wax nga neexu ko, te ka ko wax fekkiwu ko. Leneen lu waay bëgg a wax lu dul lii, kon ci alxuraan ak addis da lay dàq. Nun nag alxuraan ak addis dong ñuy tënk, waaye ñun duñu tënk. Nit ku nekk nag sañ naa wax aw gisinam ba mu moy ku diine tënk. Ku nekk sañ naa wax xalaatam ba mu moy ci lu diine àtte ba noppi. Maa kaana li muminin wala muminatin isa xada llaahu wa rasuluhu amran an takuna la umul xiyaratu. Ab jullit amul droit ci yàlla ak yonentam àtte mbir ba noppi Ñu di ca wax seeni xalaat, loolu amut. Saa yu nit ki yëkkatee kàddoom ne nangam de nangam la ci Yàlla àtte, indi laay ak addis teg, mënutoo am xalaat bu weesu ànd ca. Isa qaala laahu ala rasi wal ayn, wa isa qaala rasulu ala rasi wal ayn, wa isa qaala rijaalu nag fa um rijaal wa nahnu rijaal. Saaba yi ñoo ko daan wax. Bu Yàlla ne nangam lii nii la war a jaarale, bakkan ak baat lañ koy boole, waaye dañ koy def. Bu yonent bi ne lii nii lañ ko war a jaarale, bakkan lañ cay teg, waaye dañ ko war a def. Keneen ko wax sa xalaat nag ak sa gis-gis te mënoo caa indi ayab alxuraan, mënoo caa indi benn addis. Bu nit indee wax ju ànd ak alxuraan ak addis, sa wax day topp fële bu dee ay jullit lañu. Loolu daal man ci laa mas a nekk. Fas yéene naa daal du ma wax ci sama xalaat. Waaw, duma xalaatit ci lu ma fekkiwut, duma àndit ci njort, duma àndit ci njort. Inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Am na ci njort yi yoo xam ne bàkkaar la, te rajo yi daganut. Kii nag rëjiwut sax, ndax bu demoon di leen yëddu ca fenêtre ba di leen dégg ba noppi génn nettali ko, dañ koy tere. Léegi nag moom rëjiwul sax, moom fekkiwul, nekkul sax Tuuba, Ndakaaru la nekk ne dama jort. Njort Yàlla da koo dàq, njort Yàlla da koo dàq. Bu nit di wax ci njort, bu ca wax sa benn xalaat. Soo bëggee sa diine ñoŋ, bu ca wax benn xalaat boo bëggee sa diine ñoŋ. Li jëm nag ci wàllu mbirum àddina mi ak waxi àddina ji moom, liñ ci war a wax bari na lu bokkul ak demoon nañ béréb sàngam, yaakaar naa ne nangam lañ fa wax. Politique nag kenn du wax ne bés ci wax, ndax mooy àtte jamono fii nu toll nii. Waaye mbir am na fu muy egg, lu ne fàng kenn du ko jeex, lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu ne fàng ne dàng kenn du ko jeex. Aw askan nag fekk sonn guñu ba mobiliser doo ñoom ñëpp, wax ca amul njëriñ. Fa zakkir in nafaati zikra. Aw askan fekk sonn guñu ba egg ci ñoom ñëpp ñu mobiliser ne fii lañ mën a yem, wax ca yàq say wax la. Aw askan bu fekkee nañu leen yare mooy nit ay taxaw ne def leen nu def, nit taxaw ne balit ñu ba, loola la askan wa wépp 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 aadawoo. Ñi séddale askan wa ay pàcc, pàcc bu nekk am ko yor kàddu goo xam ne boo ne waaw waaw la, boo ne déet déet la. Loolu bu xasee am ci aw askan, ña yor baat ya ñoo war a mën a seet ne lii kat metti na ci askan wi, ñu yëkkati seen kàddu ne hey, lii metti na ci askan wi. Wala askan wi ñàkk a nekk ci yoon, ñu yëkkati seen kàddu ne askan wi fii ngeen jaar du yoon. Waaye wax dëgg Yàlla, man de képp ku ma jox sama bopp te lijjanti sama àddina tëla, yaakaaratuma la ci sama àllaaxira, damay jaamu ci Yàlla. Yàgg naa ko wax nag, képp ku ma jox sama bopp man Cheikh Gueye, nga gëmloo ma ne buñ demee àllaaxira mën naa ci Yàlla dara, te jaam buy dund di lekk ceeb ni yow, jàkkaarloog yow di def ci man loo mënul dara, dinaa xam ne yow ni nga ñàkk a tekkee dara fii ci àddina, noonu nga ñàkk a tekkee dara fële ci àllaaxira. Dinaa xam ne itam li ma war ci àddina muy défendre sama bopp, te yow woon nga ma ne sa bopp yaa ko war a défendre, noonu laay amee fulla ba défendre sama bopp rek sama digg ak sama borom, ma jël samay responsabilité, waaye dootuma wékk ci yow sama dara.
Alxuraan ak sunna daal ko ci jàpp doo juum. Boo ko waxee rek ñu ne salafiste nga, waaye alxuraan ak sunna ku ci daa jàpp doo juum. Buñ demee ba xamatuñ fu ñu jëm daal, nañ dellu ci Yàlla ak Yonent bi. Buñ demee ba xamatuñ fu ñu jëm, nañ dellu ci Yàlla ak Yonent bi. Dafa jotagut nag, waaye lu jot rek dana yomb. Dafa jotagut, waaye lu jot rek dana yomb. Kuy lab ci géej, boo ko sànnee paaka sax mu jàpp ca, te xam na ne bu ca jàppee itam paaka attanu ko, de dagg loxoom rek, te bu amatul fu mu jàpp ci noppam lay mujj. Réew mi eggagul ci jàpp ci noppam. Bis bu Sénégal eggee ci jàpp ci seeni nopp, su boobaa danañ naqar, danañ neex a làbbanti, danañ neex a génn ci li ñu ne. Waaye nit ñi ñoo sonnagul. Dinaa li ñuy sonnagul nag kay bu bàyyi seetaan leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.